Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafila yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali ko kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu ñuy sàkku ci yéen, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bi da Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ yi fi am ci bëccëg bi yépp. Naafila guddik 21 nag ñeenti rakka la. Rakka bu ci ne faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ba saaru jeex 20 yoon. Sëriñ bi nee na julli googu de ku ko def mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni itam ku jàng ab Tawraat ak Injiil ak Sabuur ak Furqaan, te buy génn àdduna dana mel ne bis ba mu juddu woon ci ñàkk bàkkaar. Bu ko defee kon ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu nanguñu suñu koor, nanguñu suñu julli, nanguñu suñu ay jaamu Yàlla ci barke Seexu Xadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم.